نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Naa leen 6 weer yi mu am, bu ko nit ñi xeeb, dafa doon mottali rek. Sa baayam sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu la ko xilaafa gi dugg, ba ni mu àndanteeg baayam turandoom sëñ Abdul Aziz, ma Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, mu jël ko def ko porte-parole am. Loolu di wéy ba sam Pape Mansour borom daara ji radiyallahu anhu ñëw ni samp ba sama baay sampoon, du ma sax seet ndax dëgg naam déet, wax maa di ko sempi, damay delloo mbattu ca ndaala. Ba mu fi jógee, rakkam ja di magam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu ñëw moom tamit yabal Pape Malick, ñu ko demal sa ñoom Pape, sa ñoom Serigne Mbaye ak ñoom Maodo, nga ne leen daal li fi mag ñi bàyyi lay continuer. E ba tey jii Yàlla def mu ñëw nekk xilaafa yi, nekk ci xilaafa yi. Yàlla nag mooy ki nga xam ne lu ko soob mu def. Magam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa naa wax ni Yàlla bu doon am sant, njuuy lay sant. Cheikh Seydi Mansour radiyallahu anhu nee na Yàlla buur la boo xam ne kenn du xëccoog moom, bu la yóbbantee sax nga bañ, mu def ko ci sa ndab. Waaw, suñu borom wax faalun lima yurid. Kon nag ki nga xam ne moo ñu bind indi ñu fi, bu soxlaa kenn du am, moom la soob mu def lii ci sëñ Abdou. Yàlla na Yàlla yokk leeram, wane la ko baayam ak maamam, wane la ko sallallahu alayhi wa sallam. Kii ko fi wuutu nag di suñu bàyyi sëñ Babacar Mansour, tabarakallahu, dafa doon suñu lépp. E sama maam Mansour radiyallahu anhu moo yar sëñ Moustapha Jamil, moom sëñ Moustapha ko yar ci rue 15. Fu mu toll daf koy wax, daf ñuy wax toujours naan ni ma mën a nettali seen baay, yéen mu ñu mu jur mën leen ko nettali. Waaye nag wax dëgg Yàlla, lii ñu ko jox mérité na ko. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla nañ njëg laayam te di muuram, Yàlla sàmm ko moom ak rakkam yi mu fi nekkal bi jaay Seydina Muhammad sax. Yàlla nañu gunge ba ca kanam a kanam kanam. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.